Teg ko ci taqwallah. Lépp lu nit di wut moo ca gën. Saa bu demee ba nekkatut ci kaw suuf it, aka aka ya lu mu bari bari, aka ragaloon Yàlla moo ko ca amal njariñ. Du ma ne moo ko ca ëppal njariñ, waaye moo ko ca amal njariñ, ndax foofa la ko gën a soxlaa. Jamono bu nu koy wuy ji moom subhanahu wa taala, benn benn biñ fi ñëwee woon, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg dëgg jullit. Sunu boroom jamono ju nekk mi ngi nuy ñaax, di tere, di digle. Aaya yooyu ma jàng, benn ba ba ci jëkk dafa tere. Lim tere mooy rikk at mu jeex tàkk, bu leen seetu at ma cay topp di teru fitna ja ngeen nekke woon ca at ma ko jiitu. Fitna yi kër kër yi di wut alal, kër kër yi wut di dajale, di dajale, rawati mbooloo mooy njaboot rek, ba mu ndox seen diggante ak jaamu Yàlla, rawati rek julli. Loolu tere la. Nee na ku ko def ak payam nga fee, mooy day defe ne lépp a ngay baax te dara baaxut. Fa ulaika humul xaasiruun. Ñëwoon na ca feneen, ku xamut xasaara mooy lan, ñëwal ma wax la ko. Ne yonent bi demal na leen xasaara dëgg dëgg dëgg, bu ñu koy wax mooy perte ci làmmiñu jamono, mooy defe ne la ngay def ma ngay baax te fekk dara baaxu ca. Hal nunabbiukum, qul hal nunabbiukum bil axsarina amala alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Foofa dafa tere, dafa tere teg la muy tere, la muy wàññi ca pegg ba. Ku wut alal jiitaloon daaw muy at mi ñuy génn ak dajale mbooloo ba fàttaloo ko jaamu Yàlla, na xam ne mi ngi ci xasaara te di ca dox dox yi nu gaaw. Yal na ci Yàlla musal. Waaye digle na ne li ngeen di am mu néew mu bari, dee leen ko bokk ak ña ko soxla te mënuñu ko am. Ndax lan? Balaa dee di dikk. Te deekat bu xasee ba dikk, amut nañ ma may ma àggale lii. Bu xasee ba dëgmal, dëgmal na te dëpp mukk. Balaa am jàmm yitteem mat, te mooy mu jël ruuxu jaam bi. Yàlla na yeex te sore. Walan ak walay kuy jàng walan lan moom lam naan du am, du masa am. Lan yu axira lahu nafsan, du ko mooy li gën a néew muy ay simili, waxuma la ay minute, te waxuma la at, waaye bis bu nit ki noyyee ak noo rek dem na te du dellusiwaat. Lim fi war a noyyi yées na lam fi waroon a noyyi. Moo tax ku ko mënoon dangay gàttal sa mébét lool, te fa nga toll nga fexe ba mu jag. Tey séentu ab dig, dig ba moom dëgmal na te bis bu set mu gën a jege nit ki. Kon boog saa bu at di cate ñuy séentu mel mu yees, da ngay dégg woote bu ne, woote ba woote wuñ fonk leen gën leen a fonk jàkka yi, woote wuñ gën leen a fonk jumaa yi, woote wuñ gën leen a jàng Alxuraan. Ana lu ñuy woote? Mbumbaay di ca fayu loo xam ne sax am na ñañ buñ leen ko joxoon mën nañ ca dund yaari weer ba yat. Ñu ne kenn ku ne lii lay fay bu bëggee toog fii ak faa. Ah, diine li mu jàngale mooy at mu yees ki koy séentu dëgg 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 day xool gannaawam, moo gën a xam boppam lam ca waroon a def ak lam ca defut, ak lam ca def ak lam defut. Lam ca def te demiwut doonut lam ca waroon a def, mu jeexale at mi ay jooy. Jooy ya mooy tuub ak riccu ak fas yéene fab tànkam teg ko ca fañ ko ko tegloo woon, Ca la ko ci gisoon rëcc at mi, at mii nga xam ne mi ngi jeex. Te it comme ameeloon lu mu la war a jox it ci ay xàq, mu gaaw delloo ko te rafet njort lool ne at mi buy jeex di ko fekk, donte ay fan yu néew a ci des. Loolu dana doon alal, dana doon lu mu tegoon ci seeni der te wur ko caa teg. Am na ku ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud, ci gaa yi la bokk. Nee na moom du nekk ba at di jeex muy rëccu, du nekk ba at mi xaaj muy rëccu, waaye bis bu set bu jant bi sooyee day rëccu, xam na ne jant ba dem na te du sowaat, du fenkaat mukk, beneen rek mooy fenkaat. Waaye day xool gannaawam la ko dal la dala ci jant bay fenk ba ni mu sowee, ana lu mu ca waroon def te defu ko, ak ana fu mu tegoon tànkam te waru ko faa teg. Loolu ñun lay dal. Waaye ñu ne woon jàkk ku tedd ki la ca ëpp ñoonu tax di wax, waaye kañ dajaloon ku dajee moom du am jot. Nee na moom li muy rëcc mooy bis bu jant bi fenkee ba soo fekk ko fi rek, la muy rëcc mooy ci subaak léegi lu mu fi def, sekkantuma am at. Am na ñeneen ñu wax ne bis bu jàll ci dundu nit ki te jeexalewu ko ci yi may bëgg a lim, tooñ na bis ba. Bu tooñee bis ba nag boppam la tooñ, ndax ca ya bis ba àndal ca lañ koy àtte. Ba ca jëkk mooy lu ko waroon te defu ko. Julli juróom war na ko ci bis bi juróomi yoon, mu ne ci boppam ba bis ba jàll. Nee na tooñ na bis boobee, ndax bis boobee Yàlla da ko daa fenkaloon jant ba, di ko jox ngelaw lu muy noyyi, di ko jox naaj mu di ko dunde, fayut dërëm ngir mu jaamu ci Yàlla. Bis bu ko rëccee te jaamu ci Yàlla ba waxtu yi raw ko ca, wenn wala wenn waxtu raw ko ca, tooñ na bopp, tooñ na bis ba, ndax loolu Yàlla taxutoon Yàlla sàkk ko. Waaye tooñ na boppam it, ndax des na ko ko réglé ëllëg. Muy farata wala boog xàq ju dox digganteem ak boroomam, xalaatut Yàlla ci diggante bi, saraxewut yi ko Yàlla joxoon yépp, da caa bank ay yoxoom. Tooñ na boppam, tooñ bis ba, ndax bis ba Yàlla da ko fenkaloon ab jant ngir mu jaamu ci Yàlla. Wala boog bis bu jant bi fenkee ba so te waxtaane wu ca lenn lu am njariñ, wala boog mu jàngale ca boog lu nit ñi mën a jariñoo. Nee na ku defut lii defut laa, tooñ na bis ba ci boppam, ndax bis ba loolu Yàlla taxutoon mu sàkk ko. Kañjang kañjang ak mbumbaay taxutoon Yàlla sàkk guddi yi ak bëccëg yi, jaamu ci Yàlla taxoon mu sàkk ko. Bokk yi, xool leen xéewal gu ñu suñu borom defal. Gis ngeen noy yi ñuy noy yi muy dem ak dikk, bu fekkoonte ne daa am ñu ko Yàlla teg ci seeni loxo ñu leen di jox facture, waxuma la di la fay loo mënta fay, waaye dañuy xëy xëy ne ko kàccat boo leen neexul. Xool leen jant bi li muy jariñ ci nit, am na ñu jóge fu sori di ko wut si fii, ñun fayuñ ci dërëm, demante wuñ ci, dikkante wuñ ci. Am na ñoo xam ne bu ko Yàlla tegoon ci seen yoxo daañu la ci fayu facture yu cher yow du mën a fay, wala ñu xëy xëy xañ la ko nga ñàkk, wala kooko ñàkk. Waaye Yàlla daf ñu ko jox noonu rek, saa bu xëyee mel ni muy mel nga dem doxee say soxla. Soxla yi nag nii wala lépp lépp la doon ak jaamu Yàlla yii ñu xam nii, nga xam da ngay taxaw dem julli ji, bàyyi la nga doon def. Waaye juróomi yoon yi mu doon ci bis bi, na kenn ku nekk xool ba xam at mi ñaata yoon la ko ci def, ak ñaata yoon la ci bàyyi mu jàll, mu def ko en gros. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nit ki wujjee boroomam, li ñuy jëkk a laaj, di ko jëkk a seet ci ay liggéeyam, mooy digganteem ak waxtu yi juróom. Lu ko waral mooy loo xam ne bis bu set juróomi yoon su ko nit ki miinut, mokkalu ko, mënu koo jëfe, ana yi ca des yee ñëw par at wala yi nga xam ne du mës a ñëw, nu mu koy miine wala nu mu koy mokkale? Lu mat a baal xel la, rawate nag bu ñu ne at maa ngi jeex. Jullit bi daa war ne tekk ba xam ñaata yoon la ci julli wut waxtu ca waxtu wa ak lu ko teewoon mu julli ko ca. Bëtam na ci jàkk, xam ne 12 weer kuñ ko ne woon dañ la koy dàq ngay daw, ñu dala caw ay yat doo taxaw, da nga xam ne diggante bu yàgg la. Ki mi gàtt ci moom nag mooy koo xam dañ ko ne fekk weer yaar ngay faatu. Kooku moom Lu man ci lu ko yokk dana ko def, waaye bu ñu ne ko woon dañ lay toppee ko yar 10 weer ak yaar ngay daw te doo taxaw, dana xam ne 10 weer ak yaar du ay caaxaan. Kon kenn ku nekk na xoolal gannaawam ba xam 10 weer ak yaar yi ñaata la ci def ndigali suñu borom yi, ñaata yoon la ko ci defut, ñaata yoon la ci teg ay waat, ay baat yu mu te teg ci moroomi jaamam, mu gaaw jéggalu jikko, ndax at mi ñëw, at mu ne ak la muy ñëwee. Yàlla na fekk nag te bàyyi nu fi. Li ma tuddem at rek mooy 10 weer yaar yu nekk rek. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi. Loolu laa ci jublu, jubluwuma ci atum kii wala kaar. Kon boog meññetum déglu dëgg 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 mooy topp. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu leen waxee lañ war a def, ñu bokk ci ña koy topp. Suñ leen waxee lañu war a def, ñu bokk ci ña koy bàyyi. Te xam ne ak dund lu gàtt la. Li muy gàtt gàtt, li ci nit di man moo gën a gàtt. Ndax nit ki fi ñu koy fabe di ko fekk fa mu toog, ñu di ko fab di yóbbu fa leen neex, ak fi ñu koy fekk du ko mën a fabate, waaye fa lañ koy fekk di ko defal la muy bëgg, diggante bu gàtt la. Man-man boobu nag, lu ci way man na gaaw jublu ko ci li ko taxoon suñu borom indi ko fi. Sakkantuma ñu dem ba 10 weer ak yaar dem ca nag, du dellu si mukk. Fi mu ne li gën a gàtt rek mooy aljuma ju ñëw, jeneen rek mooy ñëwaat, waaye aljuma ji diggante ma moroomam dem na te du dellu si mukk. Lu ca way def sax du ko def. Loolu sax sori na. Ndékki li nga xam ne moom la nit ki xëy ndékki ci ajjumay tey jii fi ne jeex na, duutu ndékkiwaat, ndékki du dellusiwaat. Doonte daa teg ci kanamam fi ne nii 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 rek lam doon ndékkee, leneen lay tudd, waaye tuddatul ndékki ndax waxtoom jàll na te du dellusiwaat. Kon boog ñu maase tuub, xam ne Yàlla ku yërëm jaamam ñi la. Kenn ku nekk xam na lu mu def loo xam ne bu ko ci Yàlla doon topp jëlee na ko fi bu yàgg. Ñu gaaw jëkkante tuub. Wax na ci Alxuraan ci ay warab, waaye bokk na ca Yàlla bu leen daan toppee li ngeen koy def, dootoo gis koy dox ci kaw suuf si. Waaye yàkkamtewu dara, xam na ne sàcc bu dul raw jërul yàq say nelaw. Walaw yuaqidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimuun. Am na feneen fi muy wax ne bu fekkoonte ne lu nit wut ba denc ko lew na ko ak nu mu ko mën a wute baax na, Yàlla dana sa mer mer moo xam dootoo gis kenn kuy dox ci kaw suuf si. Waaye nag xam na ne sàcc bu dul raw jërul yàq say nelaw. Walaw yuaqidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa.
Ndax cat existe na? Boo existé, lan moo koy dëggal ak lan la mën a yàq ci nit ak aussi lan mooy saafara bi? Donc existence bi, li ci jiitu pour ñu xam ndax existe na wala déet, dañuy seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ndax cat am na wala déet. Bu ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne bu daan sol dàll dafay tàmbalee ci bismillahi iyyaka na'budu, mu sol dàllu ndeyjooram. Bu fekkee dàllu càmmoñ mu wax bismillahi iyyaka nasta'inu, sol dàllu càmmoñ bi. Kon loolu tegtal la ci ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne cat am na. Waaye bala may dellu ci yonent bi, damay abbu waxi suñ jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci benn téere bu ñuy tudde al Jawharu Nafis. Moom dafa wax ne wayus janu al mihyaan, wala boog ma wax ko rek ci wolof benn yoon. Dafay wax ne nit ñi nga xam ne dañu amee bët bu aay wala làmmiñ wu aay, saa yu ñu siiwee rek dañ leen di tëj ci seen kër yi, wala lépp loo xam ne dañu ko xool ba mu yàqu, ñoom dañu ko war a fay. Loolu suñu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind ci benn téere bu ñuy wax al Jawharu Nafis, ci bi mu woyaat ci al Ahdari yi. Waaye xam nga ci jamono ji ñu toll, kenn mënta jàpp nit di ko xool naan ko da nga amee bët bu aay wala làmmiñ bu aay. Kon naka la nit ki mën a def? Mooy xool loo xam ne daf ko ci musal. Waaye boo demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu wax ne nee na ñi faatu ci xeetam yi buñ doon ñett, ñaar ñi wala kenn ki bët ak làmmiñ moom moo ko yóbbu. Mu wax ci beneen waxin ne bët ak làmmiñ dina topp nit ba dugal ko ci bàmmeel. Kon yooyu tegtal la yuy wane ne moom cat am na. Waaye boo demee ci alquranul karim, Boo demee ci yonent Yàlla, nuñ koy waxee sax, yonent Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam, ci bi ko Yàlla di nettali, bi Yàlla di nettali histoire am, dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nahnu naqussu alayka ahsana alxasashi bi ma awxayna ilayka hada alquran. C'est-à-dire maa ngi lay nettali xisse bi gën a neex ci waxin ci biir alquranul karim. Ci Yuusufa bi mu waxee baayam Yanqubu ne ko inni raaytu ahada asra kawkaban wa samsa wal xamara raaytuhum li saajidin. C'est-à-dire gis naa fukki biddiw ak ñaar yi wala benn ñu may sujjoodal ak jant bi ak weer yi. Noonu ko toppee ba bi nga xamante ne rakkam yi wala yenn ci magam yi ak rakkam ñu ngi doon dem di ko fekk ji Misra. Seen baay moytu bët ak làmmiñ moo tax mu wax leen ne laa tadxulu min baabin waaxida wa dxulu min abwaabin mutafarriqa. Bu leen dugg jaar ci benn bunt, waaye na ngeen dugg ci bunt yu wuute wuute ndax dawal leen bët ak làmmiñ. Kon ndeem yonant yi ñoo koy muslu, ndeem yonant yi ñoo koy daw, kon asantuma la ak ñun ñi nga xam ne ñun ay nitu neen lañ. Waaye yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ am na ku ñuy wax Ubaadatu Ibnu Saamit, mus na xëy rek fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko seet si. Xam nga ñoom saxaaba yi dañoo bëggoon Rasulullah ndeysaan. Ñëw fekk yonent bi yaramam neexut, nee nañ mu daal di tëdd moom rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, yaram wi naqari lool. Ca ngoon ga ba Ubaadatu Ibnu Saamit dellusee, fekk ne yonent bi noona mu meloon soppiku na ba léegi mu gën a amuk tawfeex, gën a amuk cawarte. Ba mu ko laajee daal daf ko wax ne mel na ni làmmiñ moo ko jàppoon, waaye Yàlla wàcceel na ko saafara, te mooy wa in yakaadu alladina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lama sami'u dikra wa yaqulun innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Ma def benn entre parenthèse bu ndaw foofu. Dañu wax ne bokk na ci aay yi nga xam ne moom mu gën a amuk tawfeex ci dindi cat. Boo xoolee, boo demee ci daara yu bari ci njaareem, bokk na ci li nga xam ne moom mooy seen li ñuy bind di ko joxe ci wàllu googu. Lu ci ama am doole la ci chiffre 70 wala 7 wala 21, nit ñi di ko jëfandikoo, loolu lu baax la. Waaye Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ak Ismail waxoon nañ ne moytu gi ñu doon moytu cat taxoon na amul benn bis bu ñu doon xëy te dañu wax a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli saytaanin wa hamma wa min kulli aynin wa lamma.